Ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala, ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk di woorandoo di woreendoo, ñoo di leen nuyu baax a baax, di leen siyaara, ku ci nekk di ko jox wàcc waayam ba ko sunu borom jox, di ko jox ak cëram ba mat sëkk, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex te defal ñu ko, taxaar ñu, sàmm ñu ba bépp liggéey bi nga xam ne ak jaam war na koo def daal di koy mën a dawal ëllëg, mu daal di koy mën a añee, sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko bañ mën koo jëriñoo bis ba nga xam ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yal na ko sunu borom defal. Mbokk yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Tuuba, bokk jëmm ji tedd jooju yi nga xam ne lépp lu aju ci moom da koo jël def ko hadiya, dara jaal ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Lépp lu aju ci moom boromam rekk la ko def. Niñ ko xamee ba nim fàddee suñuy bët, mësuta def benn yëngatu, mësuta yëkkate genn kàddu goo xam ne ci boppam la ko jëmale. Lépp lu masa di yëngu rek ci borom bi subhaanahu wa taala rek la ko jëmale. Ñoo di leen di nuyu baax a baax, di leen siyaara ngir jëmmi sëriñ boobu yi nga xam ne moo wax ne dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sama jëmm, sama deret, sama njaboot, lépp lu aju ci man jël naa ko def ko hadiya yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon kooku ku ñu war a ndokkeel la, ku ñu war a njukkal la. Mooy jëmm ji nga xam ne bi nekkee ci ron keppaaruk ay waajuram mësuta def dara lu dut lu waajuram bëgg ba am ngërëmal waajuram. Waaye ba fi waajuram jógee ca woote Mbakke Kajoor ba, mësut def lenn loo xam ne naqari na boroomam. Lam anxuma lam yufidi, loolu la waxoon. Lam anxuma lam yufidi, musuma def lenn loo xam ne amul njariñ. Xam nga man ngaa bañ a def bàkkaar di def lu dagan, waaye ci biir lu dagan am na ci loo xam ne amul njariñ. Waaye Sëñ Tuubaa yi moom dane wala ya yum nahu nasar lam anxuma lam yufidi, sunu borom jox na ma xéewalam, waaye nag musuma def lenn loo xam ne amul njariñ. Kon kooku ku ñu war a waggar la, ku ñu war a bàyyi xel la. Ndax dafa mas wax ne ah man de li nekk ci man nit ñi buñ ko xamoon dañ koy sàkku si, waaye biñ ko réeree dañoo dem sàkku ji leneen bàyyi li nekk ci man. Kon loolu lu réeree la. Kon ñun war nañoo sant Yàlla mi nga xam ne defal nañu ñu xam li ci sëriñ bi ba man di ko sàkku. Ci gannaaw loolu it ñoo ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, mbokki taalibe yi nga xam ne ci suba ba léegi ñoo ngi fi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi jëwriñ Sëriñ Taala Juuf moom Baye Xaban Juuf mi nga xam ne liggéeyu sëriñ bi rek moo ko indi woon ci bërëb yi. Di nuyu mboolem jëwriñ bi ci topp yëpp rek, ñoom Sëriñ Masamba ba ni ñu àggee ca suuf, ku lim da ngay juum, ñëpp rek ñoo di leen nuyu, ku ci nekk di ko jox ak cëram di ko sunu borom subhaanahu wa taala jox. Waaye it di jébbal am nuyoo Sëriñ Taala, di sàkku ci moom mu yeggale ko ca njaboot ga nekk ca kër ga, ñëpp rek na ko yeggale ca ñoom, te xam ne ñoo ngi leen di fuglu bu baax a baax, di leen bàyyi xel, di rafetlu seenu doxin fii ci gox yi. Waaye it di siyaare ak nuyoo ci borom dëkk bi muy monsieur le maire ak préfet, ñoom ñëpp ñoo di leen nuyu. Teewuñu fi waaye suñuy kàddu insha allahu taala dana yegg ca ñoom.
Ñoo leen nuyu baax a baax, di leen siyaara. Gannaaw loolu, bu ñu waxee bisub xasida, ku nekk war naa xam buñ ne dañ fay def aw waxtaan, waxtaan wa ci leen rekk la war a jëm, mooy ca la nga xam ne ca lañ woo nit ñi, muy alxasida. Kon tey li nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalante ak yéen mooy alxasida. Xasida mooy lan ak yan njariñ la am ak yan soppite la mën a def ci ab société ak ci am mbooloo. Loolu bu neexee sunu borom subhanahu wa taala ci lañ war a def ay fàttalante insha allahu taala. Xam nga gaa yu baax yi bu ñuy dund dañuy man di yare ak di jubbanti, di la tarbiya, di la tarqiya. Tarbiya gi nag mooy fexe ba mbooleem jikko yu ñaaw yépp daal di dañ ci yow. Jikko yu ñaaw yépp bu xasee ba dañ nag, tarqiya ñëw. Tarqiya nag ci ngay yéegee di mën a àgg ca maqaamaat ar rabbaniya yu kawe ya. Yooyu boo defu tarbiya rek doo mën a am tarqiya. Te tarbiya li la koy def mooy sëriñ boo xam ne as-cheikhul murabbi lay doon. Bu ca paree mu am sëriñ boo xam ne mooy as-cheikhul muraqi. Cheikhul muraqi moo lay miinaleeg sa borom, di la maraleel ak moom ba doo bëgg lu dul sunu borom subhanahu wa taala. Foofu rek ku fa àgg na xam ne moom àgg na ci at tarqiyatul ulya. Ndax sunu borom subhanahu wa taala bi mu yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam dane ko wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa yuzakkihim, ne leen xamal téere sunu borom subhanahu wa taala bi, bu ca yeggee na leen taskiya, na sellal seeni bakkan, lépp loo xam ne jàngoroy xol la na ca dañ ba set wicc. Bu ko defee nag mu mën a joññoo ak borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu day mel ne buñ tàmbalee ca al awliyaul al awail, lu mel ne al imaamul Junaydi yi nga xam ne tariqatu tasfiya wa tazkiya moo ko fi njëkk indi, mooy sellal ab xol ba mën koo miinaleeg borom bi, moo ko fi njëkk indi moom al imaamul Junaydi. Imaamul Junaydi bi mu jàllee, Abdul Qadir al Jaylaani jaar na fi ak ñeneen ak ñeneen, Tayfuur, al imaamul Xasaali, Abul Abbas al Mursi ak al Shazali, ñu bëree bëri jaar nañ fi, ba al Cheikh Ahmad al Tijaani, ñu bëri bëri jaar nañ fi. Te la leen yittaloon du lenn lu dul fóot xolub doomu aadama, daal di dindi ci moom ay gàkk-gàkk ba mu set wicc, ba mën a jonoog borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo leen mooy li nga xam ne moo leen indi woon ci kaw suuf. Te dañuy faral di wax ne gaa yu baax yooyu bi ñuy dund mën nañoo def ci yow ak leer, mën nañ laa fóot ba nga set wicc, daal lay miinal ak sa borom. Waaye bu ñu xasee ba génn àdduna, liggéey ba jeex na. Loolu lañuy wax ci gaa yu baax yi. Dane ku baax koo gis mën nay taalim, di tarbiya, di taskiya, waaye bu xasee ba génn àdduna rek ab liggéeyam jeex na. Loolu lañu faral di wax ci gaa yu baax yi. Waaye nag dañoo wutee sëriñ bi, ndax moom bi muy dund daan na yare, daan na yéegale nit ñi bàgg leen sunu borom subhanahu wa taala. Waaye bi mu fàddoo sunuy bët, dañu fee bàyyil loo xam ne liggéey boobu bi nga xam ne da ko daan def, liggéey ba day continuer ba léegi, muy xaside yi nga xam ne moo leen di jàng. Xaside yi ku nekk xam na loolu. Am na ci yoo xam ne boo ko jàngee rek da ngay yëg ak mat bu nekk ci yow. Lépp loo xam ne dafa xawoon a juunu nga daan ko def, da nga koy bàyyi. Loolu loo koy waral nag mooy xaside yi ngay jàng. Da ci am yoo xam ne ñoom noonu la ñuy def, yëpp sax noonu la ñuy def, waaye da ci am yoo xam ne moo ca gën a gaaw. Loolu du ñàkk ñenn ñi xam nañ ko, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib ak lu mel ne Mawaahibul Naafi ak Jasbul Qulub, Jasbu suba, Mawaahibu ngoon. Mag ma nee woon na ma ku mënta àggale suñu borom subhaanahu wa taala amul. Jës ba it sëñ bi daan na wax ne damay xool nit jaaliba Sëñ bi daan na wax damay xool ni du bëgg a def ci moom ak leer, fekk ne jaaliba bi mu jàng def na ko ci moom bu yàgg. Kon loolu leneen la, waaye nag moo waxal boppam daan ne yuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Sama xasida yi dañuy yeggale ca pays sunu borom ba subhanahu wa taala ci lu dul ngay wéet naan da ngay yordu wala ngay def ay julli wala ngay jaamu Yàlla. Nee na boo jàng xasida yi rek da nga mën àgg ci pays yooya. Kon moom xasida ci lañu bëgg a def ay leeral. Xasida mooy li nga xam ne moo gën a kawe ci sëriñ bi. Sëriñ bi ku nekk xam ne ne bàyyi na fi lu bëree bëri, bàyyi na fi ab dëkk, bàyyi na fi ak njaboot, bàyyi na fi ñum defar ñu bëri bëri, bàyyi na leen fi. Waaye li gën a kawe ci lim yor mooy karaamati xattu yadi, karaamati xattu yadi muy xasida yi, karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bi afyadi allahu moo dil karami. Li gën a kawe ci man mooy sama mbind mi nga xam ne maa ko defal sama bopp, mooy li nga xam ne moo gën a kawe ci man. Mbind moom la tax ma def ko nag mooy liggéey yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo taxoon ma def ko. Waaye bi ma ko defee nag gis naa ci njariñ, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam damaa wombatal li nga xam ne moo ëpp njariñ, waxul la nga xam ne njariñ la rek, waaye daa xool la ëpp njariñ maa du koy wombatal daal di koy jox moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daan ne karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xatti fan jazab. Sama karaama gën a rëy muy sama miracle bi gën a kawe mooy sama mbindum loxo. Bi ma ca nekkee nag suñ borom xool na la nga xam ne moo gën a màgg gën a kawe, mu daal dama koy xëccal, daal dama koy ñoddil ba ma mën koo jariñoo. Waaye nag bi mu waxee ne li gën a kawe ci li nga xam ne moom laa def muy karaamati xattu yadi, da koo firi, dafa firi karaamatu xattu yadi gi mooy lan. Mu ne karaamata googu nag mooy az-zikru wa shukru, tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak di sant buur bi subhaanahu wa taala. Loolu nag moo ko yóbbe woon ci mu ne salaatu sitta bi matxi sitta bi matxi sitta taatihi batta matisaayi. Moo daal di séddale woon année bi def ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu ciy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, xaaju ñaareel bi mu ciy tagg yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Mu daal ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arsada xilaami wal midaat. Samay bind lépp tudd Yàlla la, lépp sant Yàlla la, waaye lépp nag ak njub la. Sunu borom subhaanahu wa taala moo jubal samay xalima, daal di may daal di jubal sama daa ba duma bind lépp, ba duma bind dara loo xam ne day juunoo. Lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillahi zil amdaadi. Samay xalima musta bind lenn loo xam ne dafa jëm ci leneen lu dul fuyudaat ar rabbaaniya gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da koy jox ay gaayam. Nee na samay xalima ci wàllu googu rek la ma sa jëm. Bi ci tege it mu ne bi ma saxee ci mbind moomu di def ak zikru, tudd Yàlla, def tamit ak sukuru muy ak cant, waaye di def nag asalaatu ak almadx, ñeent yooyu bi ma ci saxee ci la sunu borom nag def ma ma sax ca sax ca ba raw alxasaan, Xasaan ibnu Saabit, waaye it ba raw Kaabu ibnu Zubayr wala Kaabu ibnu Zuhayr. Nee na ba raw ñaar ñooñu. Te ku nekk xam ne ne Xasaan dafa nekkoon waykat boo xam ne moo daan wayal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi daan na ko wax ne ko uhjuhum Xasaan, uhjuhum Xasaan wa ruuxul qudusi maaka. Songal yéefar yi ci say way, boo koy def day ruuxul qudus muy sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam day ànd ak yow. Bu ko defee ngeen ànd di attaqué yéefar yi. Xasaan ibnu Saabit toll na foofu ci way, toll na fu mu waxee dara rek sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy dogal. Am na xasida goo xam ne defoon na ko, ab hamsiya la bu rafet rafet, wax ca lu bëree bëri, waaye nee nañ lam ca wax lépp lépp biñ dikkee ba ci fatxul Makka sunu borom subhaanahu wa taala daa def lépp mu daal di sotti. Ba mu des ñu daw dem ci aw doj woo xam ne Xasaan dakaa tudd ca biir. Xasaan biñ ko waxee Ñu ne kon nañ daw dem ca doj bu ko defee li ci xasida gi lépp rek suñu borom def ko mu nekk lu sotti. Loolu boo demee ca Saxiihu Muslim danga ko ci fekk. Waaye sunu jàmbaar ji ba tey am na ci keneen koo xam ne moo la ñu daan wax Abu Layla. Moom ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la àggee sunu borom wala ci la amee aljanna. Ndax dafa waxoon ne balax naa sama majjuna wa sanauna wa inna la narju fawqa dalika mazhara. Ñun dey sunu tedd nga ak suñu kaweeg daraja yéeg na ba ca kaw asamaan sa, waaye nag romb na koy dem. Yonent bi daan na ko ilaa ayna yaa aba layla, ana bu ñu rombee asamaan si fan la ñuy jëm? Mu ne ko ah, xanaa ilal janna ya rasulallah, aljanna rek lañ mën a jëm. Yonent bi daan ne ko insha allahu taala. Nga gis na kon moom ca way yooyu mu daan way ci la àggee ba ci la demee bàgg ci pays yu soro yooyu. Bi ci desit Kaabu ibnu Zuhayri moom bi mu wayee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xasidaam gu siiw googi di baana suaadu fa qalbil yawma matbulu muqayyadun israha lam yifda makbulu wa ma suaadu xadaatal bayni israhalu illa axannu xadiidu tarfi makxuulu hayfaawu mudbiratan ajisaawu mudbiratan hayfaawu muqbilatan ajisaawu mudbiratan laa yushtaka qisarun minha wala tuulu. Xasida googu ba mu ko wayee yonent bi dafa jël am mantu daal di ko koy jox mu sol, defal ko taraanga gu nekk gu nekk ca abyaat yooyu nga xam ne def na ko. Ba ci Busayr nga xam ne moo indi Burdatul Madih, xasida gu siiw googi nga xam ne nee nañ képp ku nar a bokk ci awliyaa yi danga ko mokkal. Moom Burda suñu mbokk tijaane di ko faral di jàng ci weeru gàmmu. Xasida googi bi ko Busayri di bind, da ko bind di bind ba sori ca lool, ba egsi ci fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun, daal di gàkk, munta yeggale xasida gi. Fekk ne dafa amoon feebaru paralysé muy ABC, tawat jooju daloon ko, mënut a yëngatu dara, mënu ko def. Bi mu dikkee ba ci foofu fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun, mënut a yeggale xasida ga. Yonent bi daal di koy dikkal, daal di jël am manto daal di ko koy solal. Bi nga ko solalee manto ma daal di koy tëpp tëppal ne ko ay ca fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim, yokk ci loolu. Nee na mu yokk ca ba xasida ga mat. Nee na bi ko yonent bi defee loolu ba mu xëyee ca ëllëg sa, dafa fekk fa nga xam ne dafa paralysé woon lépp dafa wér, dafa wér kamet, dara desatu ca, lépp dafa wér. Mu nekk loo xam ne lu kawe la. Waaye Sëñ Tuubaa it moom daf ne Xasaan moom yi nga xam ne bu daan way Jibril alayhi salaam daraan ànd ak moom, ak Kaab ibn Zuhayr moom yi nga xam ne ci way yim daan way ci la ko yonent bi joxe am manto. Waaye it ci Abu Layla moom yi nga xam ne way woowu nga xam ne ci bi mu ko defee ci la ko yonent bi wax ne ko aljanna rek la ñu jëm. Waaye nag ci Busayr nga xam ne moo def alburda, nga xam ne bi mu ko defee paralysé ga nga xamee ne da ko gàllankooroon lépp dafa mujj daal di set wicc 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 ba dara jotatu ko. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp moo leen raw. Loolu sëriñ bi wax. Wax Sëñ Tuubaa rek moom amul commentaire. Nee na malaktani wa qulta li ihsaana wa sirtu fi matxi nabi waristu fi matxi nabi xasaana. Dafa njëkk a wax ne sunu borom yaama moom loo aw woy, yaa ma wommat, yaa ma tàggat, waaye nag yaa ma donnloo Xasaan ibnu Thabit. Xasaan mi nga xam ne dafa mënoon way lool, li nga xam ne mooy héritage am ci moom mooy way, yaa ma ko donnloo ba nga xam ne dama ko man lool jekk ko. Waaye nag yëmu ca, waaye nag dafa dem ba mujj daan ne aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin liman xadawtu lahu kaaban wa xasaana. Jël naa sama bopp daal di koy jébbal sunu borom subhaanahu wa taala, waaye nag di liggéey yonente bi ngir jëmmi ki nga xam ne dama xëy nekk ci moom comme Kaabu, waaye nag nekk ci moom comme Xasaan. Waaye nag mu doole ca daan ne in ilayya rabbi salaba lisaana Wa fuqtu fi madxin nabi xassaana. Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa rikk sama làmmiñ, may wax di wax di tagg yonente bi, di ko tagg tagg yoo xam ne dama mujj nag ba daa ci kawe Xasaan ibnu Saabit, muy daraja ju kawe kawe yoo xam ne lu ma taxam la. Raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xassaana. Gërëm naa sunu borom subhaanahu wa taala, gërëm ab yonenteem, waaye nag ci tagg nga xam ne moo lay tagg ab yonenteem ci la mujj nag daal di jéggi, daal di dépassé nag Kaabu, daal di dépassé it Xasaan. Kon nga gis ne Sëñ Tuubaa maanaam boo demee ci wàllum xidma, wàllum liggéey, xidma nag buñ ko waxee dafa nekk baat boo xam ne murid dañ koy wax nii rek, waaye niñ ko waxee noonu lañ koy appliqué. Donte it niñ ko waxee ak niñ koy appliqué ñoom xamuñ ne même maanaa bi la. Xidma moom mooy bépp yëngatu booy def rek ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, te sa njariñal bopp nekku ci. Bépp yëngatu booy def rek ngir jaam yi, nga def ko nag ngir jëmmi borom bi te sa jëmmi bopp taxul, loolu xidma la. Sëñ Tuubaa noonu déggee xidma. Sëñ Tuubaa xidma googu, yonent bi dafa amoon koo xam ne dafa nekkoon xaadimam di ko liggéeyal, muy Anas. Sunu Anas moom yi nee nañ liggéey na yonent bi alayhi salaatu wasalaam 10 at yoo xam ne yonent bi mosu ko wax limaasa faalta haza, lu tax nga def lii, lu tax defoo lii, ne yonent bi mosu ko wax. Bañ tuddee ko xaadimu nabi. Suñ jàmbaar ji moom nee na dem na ba jéggi Anas moom yi nga xam ne moo ko daan liggéeyal. Kon day mel ne ci wàllum xidma jéggi na ñi nga xam ne ñoo ko daan def, waaye nag ci wàllum tagg yonente bi ak kañ ko ak bàkk ko, nee na jéggi na ñi nga xam ne ñoo ko daan def. Ba ci sax boo demee ci Masaalikul Jinaan, am na fu ñu waxee ne ku nekk xam na ne avant loolu, ku nekk xam na ne salaatu ala nabi li gën a gaaw la ci àggale jaam bi ci boroomam. Salaatu ala nabi lu gën a gaaw la ci loolu. Ba ci sax kilifa yu baax yépp, la tàmbale ca Alxasanul Basri ba ci awliya yu mujj yi, koo ci mën da gis rek am na salaatu gum taqoo. Ku mel ne Muhammadul Bikri, nga xam ne salaatul faatixi gi ci moom la bàyyi ko, doo di ñëw ci Cheikh Ahmad At-Tijaani. Waaye nag lu mel ne salaatu zaat bàyyi ko ci Addu Suuqi, ak lu mel ne Kimya u Saada bàyyi ko ci al Imaamul Ghazali, ak lu demee ni salawaat yi daal moom boo koy takk dana jafe lool nga takk ko, waaye yu bëri la. Waaye comme mën a doon ci awliyaaw yi, am na salaatu goo xam ne moo nekkoon naaru góoram, ci la war bàgg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Ahmad Tidiane moom daf ne salaatul faatihi la daan def, gannaaw bi mu bàyyi ko dikk ci asalaat al ibrahimiya googu ñu def ci julli gi. Nee na ci la war di war bàgg ci yonente bi. Yonente bi daan na ko delluwaatal nag nga sax ci salaatul faatihi. Kon nga gis ne ku nekk ci ñu baax ñi am na salaat goo xam ne moom day def. Waaye suñ jëmm ji muy Sëñ Tuuba, daanaka xasida goo jël daa fees dell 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 ak salaatu ala nabi, te salaatu yu kawe kawe lay def. Ba ci sax nee na sala nee na téere ba, maa ngi koy fàtte, téere bu am njariñ la lool ci salaatu ala nabi, Dalaa'ilu Xayraat mi ngoog, Dalaa'ilu Xayraat. Sëñ Tuubaa de nee na am na ci bay di wax ne nee na moo kawe na 10 Dalaa'ilu Xayraat, kawe na ko. Kon day mel ne xasidaam yi boo ci jël rek doo fees dell ak salaatu ala nabi, yépp a ci yem, boo ci jël rek da koo fees dell. Ñu delluwaat ci fi nekkoon, mooy xasida yi, mooy xasida yi. Lan mooy xasida yi dëgg-dëgg? Laataa ñu yegg si foofu, xam naa danañ fi dikk insha Allah. Xasida yi nag day mën a taxaw taxawaayu xidma, muy liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala ci jaam ñi.
Rafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina almulhimi alxayri maahil jahli wal alami. Mu ne ci xasida yi ci la àndeek tawfiqi sunu borom subhaanahu wa taala ci liggéey gi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne moo fi dindi ak réer, dindi fi nag lépp loo xam ne lu metti la. Waaye nag sëñ bi waxtu wi nga xam ne ci la daan def xasida yi, da ci daan ànd ak dëgëral ak suñu borom. Suñu borom moo ko daan dëgëral, suñu borom moo ko daan dëgëral, ndax nee na waajahani ta'yidu dil hayzumi fi shi'ri wa nazmi ma'a luzumi. Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala dama dëgëral ci ji. Ak beneen téere, am na ci beneen téere boo xam ne ci wàllum aqabaatu nafs lay wax, waaye lam cee wax rek mooy doomu aadama dafa am ñeenti jikko yoo xam ne ñoo ko composé. Ñeenti jikko yooyu, ñeenti yëpp da caa war a set wicc. Bu ko defee nag benn ba mu daal di fexe bam nekk ci moom. Mu ne jikko ji ci njëkk mooy jikko yu ndog ment. Jikko yu ndog ment, xam nga boo jénnoon nii ci àll bi rek dajee fa ak gaynde, moom du def lu dul fàdd la, wala lu mel ne bukki du def lu dul fàdd la. Kon ndog ment moom jikkoom mooy mbëkkante ak dañante ak lorante. Loolu mooy jikkoy dog ment. Mu ne doomu aadama jikkoy dog ment dafa nekk ci moom. Jikkoy ndog ment yooyu mooy waral ku ko tooñ mu fayu, di jël alali doomu aadama, ku man daal di koy wan dooleem ak ci anam gu man di doon. Loolu mooy jikkoy ndog ment. Mu ne jikko jooji doomu aadama ju nekk war na caa set wicc. Bi ci des nag mooy jikkoy bàyyi ma. Jikkoy bàyyi ma mooy lu demee ni xar, mooy jëri kër gi rek, xar ak bëy ak nag ak gëléem yu demee noonu, yooyu ñoo jikkoy bàyyi ma. Jikkoy bàyyi ma nag mooy bëgg lekk, bu gisee aw ñam rek day bëgg xewu ba sori ca lool, te fu mu gëmmentoo daal di nelaw, bu bëggee jaxasoo daal di jaxasoo. Mu ne jikko yooyu mooy jikkoy bàyyi ma. Te képp koo xam ne dafa bëgg a dox ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, la voie de Dieu, il faut nga daal di éloigner ñaari critères yooyu, muy critère boo xam ne bu bàyyi ma la ak critère boo xam ne bu ndog ment la. Mu ne yooyu force ngeen daal di koy éloigner ba set ci wicc. Bu ko defee ñaara des. Ñaar yooyu, benn bi mooy jikkoy seytaane. Jikkoy seytaane nag mooy mer, soxor, añaan, koo gis jàpp ne yaa ko gën, ak ngistal yu demee noonu. Yooyu ñoo jikkoy seytaane. Mu ne yooyu day nekk ci doomu aadama, waaye doomu aadama bu mën di doon daa war a fexe ba set ci wicc wicc, da caa war a set wicc. Boo co setee wicc rek doog di doon jëmm ji nga xam ne moo lañ soxla. Bu mujj ba nag mooy jikkoy malaayika. Jikkoy malaayika mooy koo gis sopp ko, koo gis bëgg ko, koo gis daal di koy teral, daal di koy berndeel, koo gis jàpp ne moo la gën. Doo rëy, waaye nag doo toroxal sa bopp. Da ngay torox torox la, waaye doo toroxal sa bopp. Doo rëy rëylu te doo rëy. Yëpp jikko yooyu yëpp jikkoy malaayika la. Mu ne jikko yooyu ab jaam bu nekk da ko war a am. Loolu nag mooy firi waxi Sëriñ Muntaxa jooju mu waxoon daan ne ñun kat dañoo war a dem bay roylanteeg malaayika yi. Malaayika yi ñoo war a nekk suñu nawle. Malaayika moom du mooy yàlla mukk. Wax ju rëy la woon, waaye wax ju yomb a dégg la, ndax malaayika moom du mooy yàlla benn yoon, def lenn loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bëgg ko. Kon noonu lañ war a mel. Ay malaayika ñoom lañ war a xam naa dana kawe lool, waaye nañ fexe ba mel noonu rek, ndax ci lañu mën a jëriñoo suñu bopp, ci lañu mën a jëriñoo ci borom bi, ci lañu mën a jëriñoo nit ñi. Waaye ñett yooyu nga xam ne mooy bakkan, bànneex, seytaane ak àdduna, ñett yooyu sëriñ bi moom daf ne sunu borom subhaanahu wa taala dama koo tàggatal ba defal ma ko samay loxo. Ñett yooyu dama koo tàggatal mooy addunya. Mu ne axasu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Mu ne àdduna jël naa ci li ma soxla. Bi ma demee ba jël ko, bi ma demee ba jël ci li ma soxla, sama bakkan dafa set, daal di sell. Bi ci des nag mooy malaktu nafsiya, sama bakkan ma daal di koy moom.
Malaktu nafsiya wa sax saxal lain, suñ borom na daal di may sori seytaane, wan qaadilil hawa, sama bànneex daal di womatu jëm ci man. Kon day mel ne ñett yi nga xam ne yu baax lañu, muy critère positif yi, muy àdduna, bànneex, bakkan, yooyu suñ borom tàggatal na ma ko. Waaye nag li ci des nag te mooy seytaan, sunu borom da ko sori lool ba mu sori ba nga xam ne munta jël benn lor di ko jëme ci man. Moo tax mu ne saa yu may bind, sunu borom damay moomloo sama bakkan, moom loo ma ko ba duma def lenn loo xam ne borom bi du gërëm loo borom bi. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala moo may fegal njuumte ci mboolem samay mbind. Bi ci tegee mooy lam yaxnu qattiya fudulun aw kazib wali kitaabati ridaau yanjazib. Mu ne sama mbind waxi caaxaan wala aw nar nee na mësuta jëm ci sama mbind. Bi ci tegee nag mooy sunu borom lépp loo xam ne ngërëm la te gërëm loo borom bi rek, suñu borom doo ko def ci sama mbind. Lisaani yaxtama ka qalbi wal jasad anil fuduli wa mabii ma kasat. Mu ne sama làmmiñ sunu borom subhaanahu wa taala da ko xaar, daal di xaarit sama xol, xaarit sama jëmm ci mboolem lépp loo xam ne waxi neen la. Waaye nag sama njaay sunu borom subhaanahu wa taala da ko nangu. Kon loolu li ci am murid di war a jàngee rek mooy foo nekk di fa liggéey wala nga nekk ak am mbooloo, na nga fexe ba sàmm saw làmmiñ ci yooyu, sàmm saw làmmiñ, sàmm sa xol, doo iñaane kenn, doo soxore kenn, doo jàpp ne kenn yaa ko gën. Waaw, ndax sëñ bii sax dafa wax ne fa kullu man yansuru ilal kilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab. Nee na képp koo xam ne day xool ab dawkat muy al kalbu, jàpp ne kalbu bee di daw man maa ko gën junni yoon. Nee na boo jàppee loolu rek jàpp na ca waxtu yi fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab, kon kalbu boobu moo la gën. Kon loolu képp koo xam ne mboorum sëriñ bi moo ko ñor, kon yooyu war na koo def ay ngàndaayam, fexe aw làmminam mu daal di koy seetal wicc ci waxi alfudul, wax di amul njariñ, wala alkazib, muy daal di fent wax joo xam ne saxul ak yu demee noonu. Loolu lépp ku nekk war na ko ñoŋal ci aw làmminam. Kon buñ jàngatee mbindum sëriñ bi rek day mel ne sëñ bi li muy bind boppam lay waxal, waaye dañ ciy soññaale ngir ñu mën koo fekk ca tolluwaay yooyu yi nga xam ne ca la toll. Wax na nag ba tey daan ne hadamtu bil xatti binaa man zalam wallahu minni yataqabbal al qalam. Mu ne tabax bi nga xam ne tabaxuk lëndëm la woon, tabaxuk tooñaange la woon, tabaxuk bokkaale borom bi la woon, tabaxuk ñàkk a jaamu Yàlla la woon. Nee na tabax yooyu yëpp dama ko daaneel. La ma ko daaneel nag mooy sama mbind, ci sama mbind laa ko daanelee ba tabax yooyu daal di mabbu. Sunu borom subhaanahu wa taala daal di nangu lépp loo xam ne bind naa ko. Wallahu minni taqabbal al qalam. Azamtu wajha Allahi munzu qabila kitaabati wa umri taqabbala. Mu ne ba nga xam ne sunu borom nangu na sama mbind, dama mujj nag daal di gën a màggal borom bi subhaanahu wa taala. Foofu sax boo deelee ci Irwaawu Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daf ne sëñ bi kat bi mu nekkee.